Te bëggul mu dund di ko feeñal. Koy taal nag dafa fekk ngeen jàppante, nga jam ko ba mu perdre connaissance, mu taale ko fii, fii, fii la ko taalee. Njàmbaaru Moustapha, boo gisee image yi, mooy da doon raam pour génn ci tàq-tàq bi. Waaye xoolal fii, lépp ay ñax la, booleeg mu doon ay ñax yu wow. Kon tàq-tàq bi day dox. Ku ñu taal ak ay yéreem, ngay raam pour bëgg a génn ci tàq-tàq bi, mooy say yére jëfër na te foo romb ñax ya topp la. Moustapha ngi raam. Omar, Moustapha moo ngi raam. Moustapha moo ngi raam. Maadu daa bëggoon a génn tàq-tàq bi. Fi la ko Yàlla moomee ci jëfin gu ñaaw gi ko xaritam bu mu am ci moom confiance jële ko ci seen kër. Le 2 juin jàpp le premier, guddi le premier jàpp le 2 la génn këram. 3, 4, 11 heures fii ci Mbodiène ci la Moustapha seen waa kër yëg ko ginnaaw bu mu faatoo.
Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko.
Bon, man ma jóge fi, jël oto dem Tivaouane ci police bi. Bi ma demee ci police bi, ma toog, ma xaar commissaire. Commissaire bi ñëw, mu dalal ma, expliqué ma, ma génne pièce boy bi jox ko, ne ko nag sama doom bi daf ma réer depuis quelques jours. Gisuma ko. Commissaire ne ma: ah waaw, ñun de am nañ fi benn cas bu garaaw boo xamante ne am na fi, mais xamuñu ndax moom la wala du moom. Am na nag ay bagages yu ñu jëlee ci moom, est-ce que di nga ko mën a xàmmee, waaw wala déet? Ma ni leen waaw. Ma ni leen ñu laaj ma lan ak lan laa war a mën a xàmmee ci moom. Ma ne leen jëndoon naa ay plastique yu bees, moom la sol. Jëndoon naa casque bu bees, moom la sol. Ak bi muy jógee ci man di dem, solo na benn mbubb bu am capuchon. Mu ne ma waaw. Mu woo adjoint am, adjoint bi ñëw, mu wax adjoint bi pour adjoint bi indil ko li nga xam ne moom lañ récupéré ci lieu bi. Adjoint bi ñëw indaale casque bi, indaale plastique yi, tic-tic yi. Bi mu ko indee, mu teg casque bi ak mbubb yi nga xam ne moom la boy bi soloon. Bi mu yëkkatee daal yi, ma ne ko, mu ne ma daal yu mel nii la, ma ne ko voilà, daal yu mel nii la. Mais nag commissaire, man ma ne ko bu dee numéro 41 la, mu ne ma waaw, ma ne ko moom la. Casque bi dafa toj ba nga xamante ne mënuloo koo xàmmee. Léegi nag, mais daal yi nag ci wàllu boppam ci laa mën a jël repère. Ma ne ko bu dee numéro 41 la, mu ne ma ne ko moom la. Effectivement adjoint commissaire xool, mu ne ma effectivement numéro 41 la. Mu ne leen kon moom la. Ñu ne am nga, est-ce que am nga beneen indice boo xamante ne mën nga ko ci xàmme? Man leen si jënd naa benn lam jox ko, mu takk ko lam bu ñuul ci loxo droite bi. Commissaire génne ab photo yi ma am, image yi ma am, won ma ko, ma ne ko effectivement moom la. Ni ma ko xoolee ak lambeeg yëpp, ma ne moom la. Waaw, booba état bi mu nekk état bu garaaw la, même commissaire dafa ma doon defal pour ma mun a xool image, mais ay image horrible yu metti, yu métti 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 métti.
Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko.
Fi ma taxaw te ñu faatee fi Moustapha Dembe 4 juin 2024, ci lu yàggul dara, fële ngeen di seen fa la ñu faatee ab benn xale bu jigéen. Bu ñu fàttali ko ci interview yi amoon, am na sax kuy wax ni dañ koo rey taal ko, te ñu mujj jàpp ni moom moo ko faat. Kër Maam Maram soriwul ak fii. Ku nekkoon ci toolam yónni doomam, avant doom di ñëw ñu rey ko ci biir toolam. Mu andi woon histoire bu rëy ci diggante wolof ya ak pël ya. Ana enseignant bi ñu reyoon wetu kër Modou Ndiaye? Mu doon gox bii ci lu ko jiitu ñu bari côté bii li ñu rey, ñu reyee leen ci gox yii diggante kër Maam Maram ak kër.
Diggante Mbodiène gi ma lim ci ñaar, Tiwaawan ak Njaasaan. Insécurité boobu am ci gox gi teewul police ngi ciy liggéey ak gendarmerie liggéey bu xarañ, waaye doyul. Ma fàttali leen tuuti rek ci ñi reyoon ci gox bi.
Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko.
Dama doon ngubi man ak sama rakk, ñu ngi ko ba pare ñu ma gis saab-saab, man ko nañuy witti saab-saab bi parce que saab-saab bi dama koy xontee xar yi quoi, doom yi. Tombe ba ñuy wittee saab-saab bi, ma seen bee ci kanam ne man ko na xaaral ma jàll ci benn. Ba ma doxee tuuti rek génn rek jàkkaarloog moom, ma woo ko mu ñëw, man ko kaay xool lii, mun ma lan la, man ko golo gii dee nii ba ñu taal ko nii. Waaw, mun ma lii du golo nit la, man ko waxoo dëgg, lii golo la, kan mooy rey nit ba taal ko nii? Mun ma xanaa gisoo jaar yi ak gisoo lam yi ak montre bi, man ko lii golo la. Mun ma xoolal loxo yi, ma xool loxo yi gis jaar lam yi ak montre bi, ca laa ko ne nit, man ko nekkoon nañ génn. Képp ku ne ñaawul moom boobu amoo xol. Lu mel nii képp ku ne ñaawul boobu amoo xol. Tim nit rey ko taal ko, lu ñaaw kee foofu la ëpp. Man ku ma neexoon man dinaa mus a dox ba gis ku ñu rey ba taal ko ci sama àdduna, man du ma ko mus a gëm. Képp ku rey nit ñu rey la, buñ ko doon def barkaat reyaate bi du bari, wala moom wala bu nekkoon 100, 90% yëpp day fay mu des 10.
Mais li ñuy mën a gis ci moom daal, ñëw nañu fekk sapeur yi moom muur nañ kanam gi quoi moom. Mais bi ñu muuree kanam bi avant ñuy agsi sax, ñi ñu jot a dajeel ci parce que boobu bari woon na nit ñu wax ni monsieur Kale la ñu agressé quoi, mun ñu ko woon a gëm sax quoi. Après bon bi ñu xoolee ñu gis nag que ni mel ni daal dañ ko gaañ, parce que gis nañu deret ju bari génn fi mu nekkee noonu ci yaramam. Ci yaramam gis nañ deret ju bari ci moom. Loolu moom gis nañ ko quoi fi mu tëddee quoi, mais kanamam moom gis ñu ko parce que dañoo fekk ñu muur ko. Mais gis nañ daal fi mu tëdd yàqu na ak deret quoi moom.
Sama jarbaat lañu fekk ca toolam, muy toppatoo toolam, pël yi rey ko. Pël yi ko rey nag ñu ngi naan nii la naa la, waaye ku bu ci kenn nit nii la naa la. Pël yi mbayee na jàkkaarloo nu ci kenn nag mu di ko rey, ndax li ma wax fi léegi kilifa gi fi toogoon noonu naa ko, bu fekkoon ne ka ko rey dañ ko fa fekk mu rey ko, dégg nga moom itam day tëdd, dafay tëdd am néew, dañu koy rey moom itam.
Lu tax ñoom seen xel seen doom faatu rek ñu xalaat mayem ko?
Loolu moom xanaa jamono bi rek moo toll noonu, ndax fii du fii rek la kër pour lañu pour dëkk. Pourtant burki démb fii caawun fii am na sunu benn site bu ñu rey foofu, moom dañu fekk mu dee Kawsara Madina Fall, dañu ko fekk mu dee ci wetu kër te takkul pël yi dal ci kër gi. Xanaa bu doon wolof la, bu doon beneen kër la ñu ko fekkoon foofu ñu rey kon dina dal ci kër gi, mais boo léegi kenn kamul lan moo leen rey kale bee te nun kenn deful awor.
Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko.
Taxoon na ay jakartamaan yu bari yëkkati ci ay kàddu di ñaawlu dee ji, waaye di seede ci Moustapha Deme mi dem. Moustapha Deme mi dem, ay moroomam di ko jooy yi tey wax sax ni duñu mës a noppi di wax ay qualité yu baax ci moom, waaye yeneeni jakartamaan a ngay wax insécurité bi am ci seen milieu bi.
Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko.
Metti nañu torop ñun ñëpp, ndax loolu bërëb boobu noonu ñu ko yóbbu def ko jëf ju ñaaw jooju, metti nañu ñun ñëpp, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yaa ngi dégg? Mais foofu noonu vol de confiance dafa am, ndax nit boo xalaatee koo xam ne du dem jasab, du dem Kër Sëyib, warul tërëx tërëx yi dem ba Tiwaawan ñu dóor ko ci milieu bu mel noonu fii ba Mbodiène, vol de confiance dafa am.
Même bu ko fa nit yóbbul, nit moo ko booleeg nit pour mu yóbbu ko fa. Te ñun démb am na koo xam ne ni jël si nañ ko ci suñ biir. Waaw, ndax ba demee police tamit, commandant bi ni mu waxee ak ñun, nit ñu ki ko rey rek faa xam. Am na kuñ jël si suñ biir nit. Waaw, ñu ni moom moo rey booy bi. Ah, ñun ñëpp li ñu xalaat mooy que ni ki ko yóbbu da kaa xam, wala ki nga xam ne nii moo ko fa yóbbu, ñoom ñaar xamante nan bu baax a baax.
Fii dafa am insécurité. Nañu ci dimbali comme nuñ ci taxawu taxawaay bu mat sëkk. Ndax lii daaw ci biir koor gi, 17 fan ci biir koor gi, premier jour koor la ba ci 17 fan la xewe woon fii ci àll bi fii. Ñu rey fi benn jigéen boo xam dañuy faas booy la jóge, xaw ma fan la jóge. Ba mu am 17 jours ci lañ koy doog a gis. Am na ci année boo xam ne lu ko jiitu, sëñ bi taxaw ci tool rakam lañ fi violé benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa doon dem Popenguine, ay mbokkam di ko woo. Mu jógee Dakar di ñëw, mu jël benn moto Jakarta, ñu yóbbu ko ba ci àll bi, téye ko foofu, violé ko fa ba ca fanaan na fa ba asamaan sa ba heure bi ci lañ koy doog a gisee. Man mi sama benn jarbaat la ci man, sama doomu mag la. Daaw mëtam bu mu jënd bu bees lañ ko jël ni ko yóbbu ñu toolu jën bee, mu ñëw ñu jam, ñu génneel ko paaka, bëgg koo rey, nangu moto bi ak portable am iPhone am yóbbaale ko. Lu yàggul mboojeen gii ma dëkk nii ci poste courant bi, ay 21 heures lañ fakar benn borom moto, cor ko foofu ay jaas yi, jël motoom aussi dem ak moom. Te ko wax ñu daw dugg ci àll bi. Li ko indi yëpp nag mooy problème mu foncier bii. Jàpp nañ àll bi, lotissé ko, lii ñu miiree ko tëj, kenn demu ca, kenn dikku ci. Ñun dañu war ay doom ñuy jàngi. Suñuy doom ñi ngi jànge see amu Njaasaan bii, ñi ci des ñi ngi jànge ni lii sa Tiwaawan. Tund wi yëpp seen doom fi lañ jàng. Fii ngeen def nit dans quelques heures, 14 heures wala kii, di ngeen gis élèves yi romb leen jëm fii, ku ne di ñibbi fenn.
Ñu sonn te li nga xam ne ñi ngi ko fiy faral di gis nii, c'est comme si fii moo nekk zone confort bi nga xam képp kuy def sa ñaawteef rek Tivaouane, da nga yaakaar ni fii nga war a mën a jublu ñëw defee ko fi. Les cas se suivent, ah, se succèdent et bu ñëw rek gën a ñaaw sa moroom. Mais à part boobu cas boobu na nga xam ne mooy cas bi njëkk a remarqué fii, li fi amaat ci ay cas dafa bëri, des cas de viol, des tentatives de viol, ay cas agression, rawatina booy moto Jakarta yi dañu sonn. Ce qui fait que ni tey amul benn parent boo xamante ni muy soit ñi nga xam ne dañuy jógee fii di jànge CEM Ndiassane, mu nga xam c'est à 15 kilomètres de marche d'ici, wala ñi nga xam ne si dañuy jànge lycée Tivaouane, xam ne aussi c'est à peine 15 kilomètres de marche d'ici, amul ko sa doom di dem di jàngi te yow sax sa xel, sa fit toog.
Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko.
Ginnaaw bi ñu xamee ki ko rey, muy wuyoo ci tur bu ñu naan MC, di xaritam. Bu ñu fàttali ko, bi muy xaar xaritam boobu, jëloon na portable am jox papaam ni ko am na ku may woo, ne ko maa ngi koy xaar. Papa ji woo na ko 22 heures, mu ne ko papa maa ngi ñëw. Frère am bu nekk hôpital woo na ko, mu ne ko damaa nekk kër Njaay Loo. Moo taxoon papa ji ubbi buntub enquête jëmale ko kër Njaay Loo ngir seeti doomam. Après seet gu metti googu, le 2, le 3, le 4, mbir mi feeñ fee ci Mbodiène. Ci lañu ni ko kat demal polisu Tiwaawan. Ba mu demee, nga xàmmee nga lenn ci ay objet lu mel ni casque ak ay dàll ak piilam. Ci la papa ñi ni ko plastique yii ci bi mu ko jëndee yàggul, casque ba dafa xar, maadu duñ koo dóor brique mu perdre connaissance tax ñu taal ko. MC ginnaaw bi mu faatee Moustapha demee yamu ca, dafa jël Jakarta bi jaay ko fan ci dëkk bii ñu naan campement Ngeexoox. Bi mu demee campement Ngeexoox ba jaay moto bi benn waay bu ñu naan Jum à 200 000 francs. Police ci seen xarañ xam nañu koy mu àndal, ubbi enquête ci moom, commencé def localisation bi. Campement la jaayee Ngeexoox, campement Ngeexoox fa la jaayee moto bi à 200 000 francs, ñëw Kawsara fii si diwaanu Thiès, tëdd di nelaw ci benn néegu xaritam bu nekk fii ci prison bu Thiès, détenu la fa. Ci néeg boobu ci la ko police fekk muy nelaw, ñu jàpp ko yóbbu ko.
Fekk MC mii dañ ko fiise woon ci données personnelles bu police ci ay plainte yu mu defoon ci wàllu viol ci benn Dacia bu mu daan dawal guddi. Am na benn policière ci Rufisque mu violé ko. Ñaari plainte duggoon na ci ndoddam ci ñaari xale yu jigéen yu mu violé woon. Ñaari xale yu jigéen yooyu ak policière boobu, ginnaaw bu ñu ñëwee police bu Tiwaawan identifié xàmmee waa ji, ndekete yoo ci Dacia boobu la daan defee jëf gu ñaaw jooju. Mbokk yi, seen émission Heure de crime di leen bàyyiloo xel ci jum moomu ñu jaayoon Jakarta bi à 200 000 francs. Police woo ko téléphone ci seeni façon ak ci seeni technique. Xel ma ñaaw na, ragal dugg na ci, mu jaayee Jakarta ba à 150 000 francs ngir daw dem. Ñu topp ko ci seeni xarañte ba Ndakaaru ci garaasu Mali ñu préparé woon pour génn dëkk bi. Fa la ko police arrêté. Biñ ko palpé ci ay poosam, ñu fekk ko ci moom yàmba. Kee ñu koy toppee vol, di ko toppee viol, waaye di ko toppee ku rey nit. Kii ñu di ko toppee ku jënd alal càcc, waaye yemu ca, ñu fekk ci moom yàmba. Ka mu jaayoon nag Jakarta ba moo ñëw andil boppam Jakarta bi, wane ni jum mi moo ko ko jaay à 50 000 francs. Kooku dañ koo bàyyi. Mbokk yi ak xarit yi, seen émission Heure de crime fii ci Sen TV, ci lañ leen di jox dig daje ci beneen numéro ci seen émission Heure de crime. Di jaajëfal ki féete woon ci réalisation bi, caméra ak son, Omar Sow, ñu naan ko Omzo. Mais di jaajëfal bu baax a baax commissaire Ibrahima Diouf mi yore woon dossier bi ak ay éléments, liggéey ci liggéey bu am solo, te ñu mujj koo affecté feneen. Ki ko remplacé di commissaire Ndiaye, doon jàmbaar, di ko jaajëfal bu baax a baax ci Tiwaawan, mais di jaajëfal commandant Diop bu baax a baax moom it, te leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi ñuy def ci Tiwaawan ci wàllu sécurité. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan seen émission bi di Heure de Crime, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm ba faaw.
Buur 3000 moo lay jox 30 giga connexion ak 300 minutes appel tout réseau, valable 30 jours. Ku mën na def activer Buur 3000.